Des frustrés et des aigris. Hamidou Anne a bien raison de dire la revanche des ratés. Tous ceux qui sont ratés sont avec vous. Tous ceux qui ont raté leur vie sont avec vous. Ngeen soxor bon, ku tekki ngeen dafa ne dafa war a dee, ku fi tedd ngeen bëgg ko toroxal. Seen bëgg-bëgg ngeen am nag na tombeek ndogalu Yàlla sunu borom bi. Comme da ngeen mën a weeraate ak di tiñalaate, mais teg leen ci table bi. Lu ngeen di ragal lan la? Lu ngeen ñu xamal, teg leen ko ci table bi. Lu ngeen xamal, lu waaye xamal moromam, teg ko ci table bi. Da ngeen a mën a sos, mën a inventé. Yow abi kii Habibou Dia, ba xamee ne doo wax, doo tudd ay tur, kon dangaa war a noppi. Mais boo taxawee ne am na ay organe de presse yu laal ci force Covid bi, da ngay taxaw am fitu ne organe nangam ak organe nangam la. Boo taxawee ne am na ay organe de presse yoo xam ne seen capital social matul 250 000 francs, da ngay am fitu taxaw ne tel organe ak tel organe seen capital social 250 000 francs la. Ku am fit noonu lay def, ku dëggu noonu lay def, ku jub noonu lay def, ku bëgg a jubal noonu ngay def, ku bëgg a jubbanti noonu ngay def. Mais boo xamee ne ñemewoo, amoo fit, doo am, doo dem jusqu'au bout, da ngay naan pat, def silence. Da ngeen a war a jàng yéen homme d'état, nekk homme d'état, posture homme d'état. Waaye fii lu fi waaye wax di nga ko waxaat suba. Fii lu fi waaye waxal nit nit, man ne lu ma waay fenal, maa leen ëpp làmmiñ, ëpp leen portée. Lu ma fi waay fenal, ma taal sama live di déjjata say fen. Fii kenn tàppatu leen, kenn ragalu leen. Prison dong ngeen am pour napp nit ñi, yóbbu leen ñun ñëpp prison, ñu dem tëdd nalaw. Yéen a tàppet prison ndax mosu leen dugg prison. Ousmane Sonko mosul dugg prison. Sébikotane la laal fële, Sébikotane wala pavillon spécial. Après moo ko waxal boppam, Cap Manuel fa Hissène Habré nekkoon. Waaye bu duggoon ci paquetage yee, bu laaloon ay chambre une ak deux, wala mu laal 50, wala mu laal 42, du ko yéene kenn. Waaye fi Sénégal ñun ay dëgër der ñoo fi ne. Ñun on en a vu d'autres. Vous allez dégager aussitôt. Kenn faalewu leen, kenn tàppatu leen. On respecte les institutions, mais yéen malheureusement, yéen ñi incarné institutions yi, vous ne respectez même pas les institutions. Vous ne respectez ni la loi ni les règlements de ce pays. Mais il y a des gens qui sont là, qui vont se charger de vous le faire respecter. Démb Habibou Dia moom, ba mu waxee ba daaneel, indiwaat leen ñaari ngi ne woon sànq, ñaari mujj 4 4 yi, indi leen ma ko. Ci la annoncé ne ubbi waat nañu plateforme des médias, seen plateforme boobu nga xam ne saa bu leen neexee ubbi, saa bu leen neexee tëj. Man nag démb, par curiosité rek, ba mu waxee ba mu daaneelee, ba dem ubbi. Ba mu ubbee laa gis ne effectivement ñëw na, mi ngi nii, mooy li may woon nii. Ñu laajaat nu chaque jour. Moo tax ma ni presse bi jóg leen. Chaque jour ñu laaj ñu lu bees. Dañu laaj ba laaj ñu document boo xam ne Yàlla suñu borom moo ko signé. Loolu rek moo ci des. Nañu xam lu des ci laaj bi, document boo xam ne Yàlla suñu borom bi moo ko signé, loolu rek moo ci des. Bés bu Yàlla sàkk ñu laaj ñu document. Démb ba mu ubbee lii la ñu laajte: ajouter un bilan financier, joxe woon nañ ko. Ajouter un quitus fiscal, joxe woon nañ ko. Yii dama ne ma fàttali leen ne bilan financier ak quitus fiscal bii ñuy laajte, code de la presse laaju ko. Xam naa si code du ministère de la communication moo ñu ko bëgg a laaj, mais code de la presse bi ñu tënk ñun journalistes yi, laajuñu ko. Ñu soxla code de la presse, ñu soxla bilan financier ak quitus fiscal, mooy ñi nga xam ne dañuy soumissionner ay marché état. Mais amul benn disposition code de la presse boo xam ne dafa prévoir ne nañu ñun entreprise de presse yi nañu communiquer suñu bilan financier. Yoonu ministère nekku ci. Quitus fiscal day fekk nga war a soumissionner marché d'état, wala comme man mi jamono yamay am convention, nga war a fay, nga war a jot sa xaalis, ñu laaj la quitus fiscal. Mais ministère de la communication nii, ministère de la communication mooy dugal ci code de la presse bi lu ko neex, lu ko saf, lu ko saf, lépp lu mu xalaat ne ba ko dugalee. Te nag du laaj ci mukk lu simple. Yow bilan financier nga xam ne koo xam ne nii yow amul benn recette ba ngeen duggee ba tey un an, ba yéen dugg seen deuxième année, entreprise de presse yëpp da ngeen ñu asphyxier financièrement, kenn su ñun amul recette, ngeen ñu laaj bilan financier.
Quitus fiscal bi nga xam ne chaque tous les 3 mois nga war ko joxe. Waaye mais koo xamul, koo xam ne yow amoo impôt, amoo benn rentrée d'argent, noo mënee nekkee à jour? Lépp rek pour noppiloo presse bi, noot nu. Mais peine perdue. Fii kenn du fi noppi. Ah, pour ñu noppi ñun, bàyyi leen yéen ngeen wax. Pour ñun ñu noppi, bàyyi Ousmane Sonko daal, mel na comme si dañuy jël caabi réew mi jox ko Ousmane Sonko, ne ko yaa ñuy moom fii ak fi ñu jëm. Loolu amu fi. Ousmane Sonko lu koy naqari saa bu xëyee suba gis ko mooy saa bu xëyee suba di natt boppam, di xool code de ndaxte léegi mi ngi ci état. Koo xam ne ba mu nekk la ci état sax la am toutes les informations, waxuma la ba mu nekk léegi ba mu téye état. Ousmane Sonko moo la gën a xam ne élection bu amaatoon suba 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 suba, tous du ko am. Ah, dafa bëggoon anticiper local yi. Daa nañ dem anticiper leen local nga xool. Defal bataille de communication nga xool. Yow, tu as perdu la bataille de l'opinion. La bataille de l'opinion, Pastef l'a perdu. Ousmane Sonko himself, il a perdu la bataille de l'opinion à force de reniement ak de dàgg sante, de teesante, de règlement de compte. Alors que yow li tax sénégalais yi fal la mooy nga régler seeni problème. Sénégalais yi tëj Abdou Nguer, yokkul seen dund dara, waaye wàññi na seen dund. Lu mu ci wàññi mooy ñàkk nañu ku leen waxal seen soxla, ñàkk nañu ku leen bëggee. Loolu rek sénégalais yi mere nañ la si. Gis nga emprisonnement yu metti yi, gor yi ngay dugal, ñi nga tooñ di leen dugal ak ñi ngay waaj a dugal. Jàppal Ousmane Sonko ne as gor boo dugal prison, wàññi nga sa cote de popularité lu mu gàtt gàtt 5 %. As gor boo tooñ dugal ko prison, wàññi nga sa cote de popularité 2 %. Téléphone ubbeeku na, bu amee ku bëgg a participer, ndax 15 heures pile laay arrêté, ñi ngi arrêté dans 10 15 minutes. Bu amee kuy téléphone yi, régie baax na. Waaw, bu amee ku bëgg a dugg, ñu waxtaan tuuti balaa ma yëkkati jotaay bi. Live bu gudd laa def nag, parce que comme ni ma wax, Sénégal booy wax ak sénégalais yi, da nga jël sa temps. Te man duma wax kat, duma waxantu, duma tappale, nekkuma ci ay pexe. Ci dëgg dong laay dox nag. Fii bu ñu wër média bu conforme, maa gën a conforme. Conforme, le mot conforme, Aïssatou Diop Fall moo ko gën a conforme de loin. Man sañu maa def lu illégal, sañu maa ñàkk respecté loi, xalaatuma ko. Te su ma ko xalaatoon, am naa ñu may rus sama biir kër, ndax famille judiciaire laa bokk. Te sama rakk yi duñ ma seetaan may jalgati yoon. Te sama rakk yi nag ay kilifa la ñu ci réew mi, ñëpp xam nañ leen. Maa ci gën a siiw rek, waaye sama rakk yi, kenn ku nekk koo ci jël kilifa la ci domaine de définition, ci domaine am. Réew mi xam, ñoom ñi xam nañ leen, samay rakk yi. Ñun ñu bokk nag ci famille judiciaire. Kon man bu weesoo sax loolu, sama principe man moo ma mayul ak samay conviction moo may mayul may jalgati yoon. Wax naa chaque jour ne ku may xaar ci ay jalgati doo ma ci gis, ku may xaar ci lu dëng doo ma ci gis. Mais ku may xaar nag ci xeex ay principe, xeex ay conviction, damay dem ba jeex tàkk, lu ma am jël. Ousmane Sonko laa bëgg a waxal pour terminer. Nañu def lu ñu Yàlla def, ñu noppal ko. Bu jéemee leneen su ñun dina sonn. Na jéem a concentré wu ci faj problème mu sénégalais yi, te na bës xolom bii. Fii Sénégal la, fii Galsen la, Jolof la. Fii ay tàppet nekk ñu fi. Fii koo fi napp rek daf kaa neex. Yow nag, li may wax tout le temps, tax nga ñu xam jaam yi ak gor yi. Jàpp naa ne sa dialogue bii ngay woote 28 mai, bépp opposition bu fa dem mooy résidu. Xam nga bëgg dem yaa taxaw xas leen des résidus d'opposition. Bépp opposant bu toog ci dialogue 28 mai bi, nangu na ne moo résidu d'opposition la. Waaye gor yii, garmi yii, kenn du toog ak ku lay saaga, kenn du toog ak ku la ëllëmee. Keroog 1er mai, pacte social boobu mu signé ak dinosaure syndicat yi, ñoom ay sunu maam Mody Guiro, Sunu maam Cheikh Diop, sunu maam Baydi Agne, sunu maam yooyu nga xam ne sama yaay ba muy jànku, sama yaay nee na ma ba muy jànku, ba mu nekk, ba mu amee 18 ans, nekk école sage-femme d'État ba tey, ay Racine Sy ak ay Mody Guiro ñëm si Yàlla ma dem ba sokk wuy ji na boromam. Yàlla na Yàlla sunu borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem te yeesal yërmandeem ci moom. Ñooñu ñoo fi yàgg nekk. Waaye li neex mooy li tax ma ni la ma dëggal assertion bii di wax: chaque régime wala chaque pouvoir sécrète sa propre opposition. Ousmane Sonko ba mu jëlee dinosaure syndicat yooyu nga xam ne nguur gu ñëw ñu ànd ak yow pour bu subaa ñu nekk ci ay poste, ñu sànni ci ay poste ñu nekk fa. Abass Fall ba mu demee ci mbedd ma, lu mu fa fekk? Xale yi dañ ko tegal cercueil. Waa jox leen ma cercueil la ko xale yi tegal, cercueil la ko xale yi tegal. Looluy dëgg. Salaamaaleykum. Dégguma de. Kaa def fii du dugal tout dafa wala dafa dem. Salaamaaleykum. Dégguma dara. Ah, allo? Ah waaw, bu wax la ngeen coupé. Régie, régie, da ngeen gérer téléphone bi, ku waxul da ngeen coupé. Dégg nga? Allo? Voilà. Donc ba mu amee ay dinosaures syndicalistes ñoo xam ne sama yaay ba mu amee 18 ans ba tey ñoo fi nekk, ñoom maam moo di giroog yooyu nga xam ne ñooñu nekkatuñu syndicaliste bu yàgg, yëgatuñu sax lu, xamuñu sax fan mooy metti, fu leen naaj bi tiim, fu naaj bi féete sax xamatuñu ko. Paa yooyu, paa yi tas yooyu nga xam ne ba ñu war a retraité du tey, nga xam ne ñoom ñëpp dañoo war a passé la main. Paa yoo xam ne sax, imagine sama yaay, sama yaay man nee na ma, man li ma jaaxal mooy keroog loolu la ma wax, ñu toog di seetaan ni mu ne ma, man daal li ma jaaxal mooy man chaque premier mai, man sama jamono ba may nekk premier mai, même tête laay gis. Le papa ma dem soog moo fa manqué. Yàlla Yàlla yokk leeram. Sinon ñoom ñëpp ñu ngi fa. Paa yu tas yooyu ñoo dem signé pacte de stabilité sociale. Pacte de stabilité sociale boo xam ne ngeen signé ko kan? Nguur goo xam ne ba ñu ñëwee ba tey ñu ngi dàq ay nit. Loolu trahison la. Li ngeen signé keroog, pacte de trahison sociale la. Nguur goo xam ne ba mu ñëwee ba tey dàq na plus de 30 000 pères de famille et de soutien de famille. Nguur goo xam ne ba mu ñëwee ba tey créé benn emploi, yàq entreprise, noot ay chef d'entreprise, dàq ay emplois, des milliers et des milliers de personnes. Yéen ngeen am fitu, yéen ay Pa Mody Guiro, dem di signé pacte de stabilité sociale. Moo tax pacte boo ngeen signé, yéen la engagé, engagé wul ña nekk seen ginnaaw. La preuve, may félicité bu baax sama doom baay boobu nga xam ne un vrai Fall, un vrai Falleen, digne, courageux, honnête, Boubacar Fall mi jiite RTS, Rassemblement des travailleurs licenciés du Sénégal. Immédiatement moom mi nga kooku mooy le renouveau du syndicalisme au Sénégal. Ñooñu digne ñi. Moo tax Abass Fall lu mu génne fee di ngand ngandulu, cercueil la ko gars yi indil, yàqu xewam. Pendant ce temps là pas dinosaures yi ñu ngi signé pacte de stabilité. Pacte boobu pacte lan la? Xanaa pacte de trahison sociale. De la même manière, yéen ñi leen fiy jëlee du sénégalais yu am parti, du sénégalais yu nekk ci parti politique. Moo tax Ousmane Sonko bu taxawee di xas opposition am naa résidu d'opposition. Waaw, parce que ñoom nga ñeme, parce que ay pas ñoo fa ne. Waaye dialogue boobu laa wax, dialogue 28 mai bi, opposant bu fa dem doo gor, maa ko wax. Opposant bu fa dem traître nga. Opposant bu fa dem mooy opposant bu bëgg poste, opposant boo xam ne ministre la bëgg a dégg wala DG wala PCA. Waaye du ngeen fa gis jàmbaar yi, mooy la vraie opposition. Du ngeen fa gis Barthélémy Dias, du ngeen fa gis Bougane Gueye Dany, gaw ma ngeen gis fa Thierno Bocoum. Sama mag ji Lat Diop, bete bete bi, garmi bi, homme digne, Lat Diop sama mag bi nga xam ne kenn du moom ci mim réew, ñoom ñëpp moo leen gën. Yàllaa xam lu mu def ba ñii nëbb ko jant bi, waaye Lat Diop bu génnoon Du fa dem. Te man waxoon naa ko démb, xam fan laa ko waxee ci benn interview, wax naa ne man sama rêve, trio de rêve bi ñi war a sauver Sénégal ak Thierno Alassane Sall, fàtte naa ko, sama grand frère boobu, un homme valeureux, République des valeurs, Thierno Alassane Sall. Waaw, nga xam ne ba ñëpp noppee dafa jóg, te ba tey noppeewul, macha Allah. Démb def na interview, démb xam barki démb def na interview bu rëy, Thierno Alassane Sall, ci France 24 Afrique, ñëpp seetaan ko. Un digne représentant de la démocratie du Sénégal, un homme digne, valeureux, Thierno Alassane Sall. Du ngeen ko gis ci dialogue ba. Sama rêve man mooy ñii ñu ànd, mooy Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum, sama mag ji bu génnee juróomeel leen, Lat Diop. Ci ñii laa yaakaar pour devenir suba, avenir suba Sénégal, si juróom ñii la ne. Kon ñii waa mos dem capp duut capp daw, mos dem capp daw. Ousmane Sonko, ma koy fàttali ne pour terminer ne 4 ans deseetoo la fi, yaa ngi dugg sa deuxième année nii, 7 mois moo des ci deuxième année bi. 2027 élection locale la, boo ko anticipé wul 2027, xam naa ñeme woo anticipé, ndax bu ngeen anticipé élection locale yi, Ousmane Sonko bu koy anticipé du moom du mëq suuf, day naan suuf si. Élection bu mu demeti daanu.